Ak ñi nga xam ni itam dañuy topp actualité, lépp loo xamante ni bi actualité la, ñu jàngat ko, surtout fii ci Sénégal. Alors loolu moo tax ñuy waxtaane ci li nga xam ne moom moo dominé, muy presse bi ak tolluwaay bi ci Sénégal, kàddu yi ngàññi Madiambal Diagne, xememteefu justice ci kawam ak yeneen ci ay actualité. Bokk na ci tukki bu Ousmane Sonko hors du pays. Nañ ci dellu soit ci biir li nga xam ni mooy seen émission Antenne 14. Ñu doore ko ci li Madiambal Diagne ni bu ma avocat yu Ousmane Sonko clamé, clamé contre clamé lay doon. Sa Ndiogou daa jàpp ni waxu caaxaan la, ndax bu ñu la kalaamee nga soog a kalaame, la ngay kalaamee dese na laa ñor. Mu ngi mel ni jamonoy ndaw bu ñuy fàttaliku wàllu njoosante. Ki nekk ci dëgg, nekk ci réalité, tey kilifa boo ma kalaamee ma kalaame la, da koy jàppee kàddu caaxaan. Sa Ndiogou jàpp ni li gën a nekk fulla mooy nga taxawee ci kanamu askan, taxawin woo xam ni kenn du la xeeb ba lay këll-këllee ba ñu naan boo ma kalaamee ma kalaame la. Ba tax na moom joxul benn crédibilité position Madiambal Diagne ci Sénégal. Ñu teewlu Sa Ndiogou.
Ma xëy xëy ne dama lay plainte, nga ne ma ne damay fay, dama lay plainte. Xam nga loolu mooy yëfu.
Dafa sérieux wul daal.
Yëfu kii quoi, maanaam yow sa plainte maanaam amut fulla, amut fayda, parce que bu doon yow liñ lay waxoon naqari na la, xanaa kon doon nga def dara, mais defoo benn action. Li am ta leer mooy moom de li muy wax moom nit ñi gis nañ ko. Waaye moom lan lañ ko wax?
Moom.
Ba tax mu ne day plainte, moom Madiambal mi.
Booy.
Lan la ko Ousmane Sonko wax ba tax mu ne day plainte?
Est-ce que mas naa tudd turam?
Ah, man daal déggoon naa ni mu ne am na ku fen ba ñuul kukk, waaye nag réew mi moom dafa bari. Léegi bu fekkee ne dafa am ku fen ba ñuul kukk, loolu daal laa fi mës a dégg Sonko wax. Daan ne koo xam ne dafa fen a fen a fen ba ñuul kukk. Yaa ngi dégg?
Te ñi ñuul ci réew mi bari na.
Man loolu daal Dégg naa Sonko wax ko.
Waaw, léegi te ñi ñuul ci réew mi bari na.
Waaw, réew mi nag bari na ñu ñuul, waaye nag bu fekkee ne bi nag loolu da peut-être loolu xanaa du loolu moom lay Di ko féetale boppam, parce que loolu lettre la rek bu Ousmane Sonko sànni ci mbedd mi ne koo xam ni dafa fen a fen bu ñuul kukk.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu moom xanaa du dem tribunal laa yaakaar.
Ah, mën naa yóbbaale vidéo Assane bi di.
Parce que yow Loolu li nga wax waa ji moo fi joxoñ ñëpp.
Moom laa la Yow yaa ne Sonko lay wax.
Waaye Waxul woon ne diw la wala diw.
Moom mi moo ne Sonko moom lay wax.
dane koo xam ne dafa fen ba ñuul kukk. Waaw.
Waaw.
De pourtant Madiambal génn ni maa ngi xaar bu mu tudd saa tur. Waxoon na ko. Waaw, loolu la wax ba ma naan ko yow looy xaar ku tudd sa tur.
Waaw.
Loolu la waxoon dane man sama tur laa diglu.
Yaa ngi dégg. Kon donc loolu moom man dégguma beneen yoon foo xam ne Sonko mës na ko tudd.
Ok.
Moom nag yu bari waxal na ko fi Sonko. Def na ay émission, def na ay kii. En tout cas gars yi am nañ ci moom dossier.
Nomination bu am sax génn na. Waaw, am nañ ko moom.
C'est sûr que ni gars yi moom dajale nañ. Parce que lu ne moom doon na ko fi waxal Ousmane Sonko. Léegi nag gars yi bu ñu defee seen plainte ba pare, daañu xam lan mooy yëf yi. Waaw. Lan mooy yëf yi.
Ok.
Incha Allah. Te xam naa ni fi gars yi di plainte moom ak ñoom lii ñuy waaj a xewal, xam naa kon du est-ce que dina am fu muy waxee gars yi yóbboo plainte beeg yooyu, te comme ñoom léegi journaliste yi nee nañ dañuy téye seen clip, xam naa kon pour mu mën a ruube dana xaw a compliqué.
Waaw, nañ ñëw.
Waaw.
Moom pourtant Assane laal na benn touche bu garaaw de. Est-ce que du boy yi?
Boy
Boy yi ñoo boy yi mën naa yóbbu saaga bu ñu waxee ñu ni boy yi Sonko la.
Boy
Sonko lay.
Boy.
Boy waa
boy boy moom kenn mënu ci ñoom dara.
Non, mais bu yóbbu ay quelques vidéos daal ni boy yi ak njabootam la ñoo may saaga.
ba mu yóbbu Kay na wax ne ni ko ñii ak njabootam nañ rek.
Ay njabootam, loolu moom ay wax ku daan ci sareet la. Waaw, loolu moom ay wax ku daan.
Ah, bu ne ñii ak njabootam lañ.
Wana ak njabootam, loolu moom wax ku daan En tout cas daal li am te leer mooy man avocat yi lii ñu def man dama cee kontaan.
Ñii moom lañ àndal, moom lañ def.
Xam nga lu tax? Parfois nga dox dégg nit, parce que mbir mi bon dañu annoncé Madiambal, mais les autres ñi nga xam ne ñi ngi tarara di tamit seen bos a ngi ñëw. Parce que avocat yi ñoom bu yeboo ñu xam ni jóg nañ préparer pour def li nga xam ne moom lañ def.
Ah, ñoom ñëpp
Léegi gis dégg naa nag ñoo xam ne ñu ngi naan non, loolu ñu ngi koy naqarlu.
Waaw.
Waaye léegi ñoom nañ jël saaga yoog wax yu ñaaw yi di leen ko wax, ndax ba nañ ko natt ci seen bopp. Par exemple nga dégg nit di wax ne non non warta def lii, ñu ngi naqarlu. Yow est-ce que te yow attanoo benn critique sax bu ndaw?
Ñoo ñan la waa rang-rang ba.
Non, am na ñoo xamante ni bi ñu ngi doon naan non.
Rang-rang ba la.
Ah.
Rang-rang.
Non, rang-rang moom nit ñi.
Voilà, loolu nekk position bu Sandiogou par rapport ak li nga xam ni mooy position Madiambal Diagne ci li muy yàq lu mel ni xëy Ousmane Sonko. Ay avocat war ko kalaame, mu ni bu ñu ko kalaamee moom itam dana leen kalaame. Wax ju amul fulla ni fayda la ko Sandiogou jàppee. Ñi koy métti lu itam dañuy wax lu leen neex, parce que bu ñu jëlee wax ja natt ko ci seen bopp, daañu xam ba xam ban tànk la ñuy taxawee. Loolee mooy njàngat bu Sandiogou ci boobule dossier. Keneen koo xam ni itam.